Arbitre sifflé na. Sokh toj nen. Franc cokkaas. Sokh mépp. Franc day dem. Bàyyi leen rek ñu tase. Fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak. Daw na jël ko. Laay laay la laa. Ma koy jaay doole. Daan na ko. Daan na ko. Daan na ko, moo ko ëpp doole. Moo ko ëpp doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Le 19 juin, comme niñ leen ko waxee rek, combat bu mag a mag, incha allahu rabbi, fële ci arène nationale. Sokh war ko bëre ak ki nga xamante ne moom moo di Franc. Jàmbaar production tëgg ko, ñaari jàmbaar di ko bëre, comme ni ma koy waxee chaque jour rek. La marraine du jour nag moo ngi nii, nekk jàmbaar moom tamit, nekk basketteuse internationale, di ki nga xamante ne moom mooy Astou Ndour. Te yaakaar naa ne mu ngi joué basket fële nga xamante ne moom moo di Espagne. Ñu ñëw fii këram, fas yéene waxtaan ak moom ci bés bi nga xamante ne tey waa Jàmbaar production fas nañ ci yéene delloo ko njukkal. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaane bés bi, waaye waxtaan ak moom tamit tuuti ci li nga xamante ne moom mooy carrière bi nga xamante ne moom la nekk di ko suivre. Maa ngi la nuyu bu baax, di la ziar, soxna Astou.
Asalaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay. Maa ngi kontaan aussi si dalal bi nga ma dalal fii si Lutte TV. Maa ngi tudd Astou Ndour, l'international basketteuse espagnole d'origine sénégalaise.
Ok, balaa ma ñëw ci làmb ji sax, fi nga nuyoo ni foofu laay njëkkee ak yow. Basketteuse sénégalaise, d'origine sénégalaise, basketteuse internationale, nga basé wu fële nga xamante ne moom mooy Espagne, ci équipe nationale bi. Lan moo waral lool?
Waaw, loolu Lamine, du dara. Question bi nag à chaque fois day revenir, mais dama waxoon du ma ci tontu, mais yow tey dinaa la ci tontu. Du dara, comme sama destin la woon, mun naa ko wax, parce que aw ma woon opportunité pour jouer ci équipe nationale bi. Suñu borom dogal que ni ñoom ñu woo ma. Gis que ni am na avenir. Buñ ma tàggatee, toppatoo ma comme ni ma war, bu ëllëgee dinaa doon dara. Après ñoom ñu jël ma. Loolu kese la, waaw.
Mais sa choix Sénégal la woon.
Waaw, man amoon naa yéene bi trop pour jouer ci équipe bi. Mais comme ni ñuy waxee rek, nul ne peut échapper à son destin. Xëy na suñu borom nii la ko dogalee woon.
Lan moo Ok, lan moo la dugal ci basket bi?
may jouer fii ci Espagne. Waaw, amour la ak passion. Parce que boo xoolee, maa ngi judd ci famille sportive. Ñëpp xam nañ Omar Gueye Niaye en tant que fondateur auto école, aussi tamit nekk ancien pensionnaire Jaraaf. En plus aussi sama parents yi aussi nekkoon nañu ay basketteurs.
Kon sport maanaam loo doon la daal.
Waaw, mën naa.
Li mbëri naan ci xaalisu làmb lañ ma ngénte, basket yow tamit dem ci juddu.
Waaw, dama ci juddu parce que sama ñaari parents yëpp dañ doon basket, malgré que yegguñu fu sori comme man ni fa yeggee, mais ñoom dañ ko doon def.
Fii nga démarré wala da nga?
Non, fii laa démarré. Maa ngi woon Jaraaf ci loxoy Pa Coulibaly ak Coach Mar.
Ban année nga dem Espagne?
Maa ngi dem 2009.
2009. Nga nekkoon ci ay club foofu?
Waaw, foofu laa nekkoon. Fii lañ ma jógee Jaraaf ci petite catégorie bi. Jël ma yóbbu ma Espagne.
Li nga def ba nationalité Espagne, démarche yi fan ci kan la jógee? Yow yaa dem ba Sénégalais, Sénégal jëluñu la. Nga def démarche yi, wala ñoom ñoo gis ne am nga talent bu nekk ci yow, ñu gars yi di la seetaan, ñu jël la?
Waaw, ñoom ñoo gis que ne am naa talent bi, parce que dem naa Espagne 2009, 2010, 2011. Donc def naa fa trois championnats. Trois championnats yi buy daw yëpp, suñu borom day dogal que ni ñun petite catégorie bi, ñun ñooy gagné championnat Canaria bu am ak championnat Espagne. Après gars yi sepp ma si biir aussi, ma nekk meilleure rebondeuse, meilleure marqueuse, MVP ci tournoi yëpp, mu nekk cadet comme junior. Ma tegale 3 ans d'affilée di ko def. Après si lañ ñoom gis ma, proposé ma leen, ma ne leen man aw ma dara lu ma war a wax. Il faut ñu dem ba Sénégal, waxtaan ci ak samay kilifa. En tant que conseiller, am naa ay parents ak nit ñi may xelal. Ñoom tamit ñu def déplacement boobu, ñëw ba Sénégal, waxtaan ci ak ñoom. Après ñu laaj ma, ma ne man d'accord naa.
Boobu sa parent, est-ce que laaj ñu la ba xam nga nekk nga des Sénégal?
Waaw, ñoom wala proposé woon nañ ma ko, ñu ne ma ba xam bëgg nga jouer fii. Ma ne bëgg naa jouer fii, mais ba ma fi nekkee ba léegi aw ma opportunité bi. Te ñii jaral nañ leen ñu jógee Espagne ñëw ba fii, pourquoi pas ma dem tenter sama chance pour yegg fu gën a sori. Maa ngi doon xalaat ay coupe du monde, ay Jeux olympiques. Yooyu laa doon xalaat di jouer ci ligue yu gën a mag.
Bi nga nekkee Espagne ak léegi, lan yan trophée nga fa jot a gagné?
Waaw, xanaa ah trophée yi, macha Allah, suñu borom defal nañu ci jàmm. Ah, bëri na nag de. Bëri na parce que joué nañ Bu récent bu ñu mujjee 2009, astafurlah, 2019, ñoo nekkoon championnat coupe d'Europe. 2018 ñoo nekkoon troisième place coupe du monde. Après 2017 maa ngi woon ci WNBA bi. Et bëri na Jeux olympiques 2016 aussi ñu ñoo jëloon deuxième place bi, médaille d'argent. Après 2015, médaille de bronze. Championnat coupe d'Europe bi, donc bëri na quoi, macha Allah. Ci petite catégorie bi aussi tamit am nañ fa ay ndam aussi.
Macha Allah, loolu am na solo. Est-ce que dama bëgg ni Sénégal am nañu regret ci liñ la sàggane noonu?
Ah, est-ce que regret moom mënu ma ko wax regret, peut-être bëggoon nañ ma jouer fii comme ñoom niñ ko bëggee, comme man rek, mais suñu borom moo ko dogalu, xam naa loolu kese la.
Yaa ngi continuer di jouer foofu ba léegi?
Waaw, maa ngi jouer foofu ba léegi, malgré championnat ren bi maa ngi woon Italie, foofu laa nekkoon di jouer. Mais coupe d'Europe wala coupe du monde wala championnat bu ñu war a def ay tournoi wala regroupement, damay dellu Espagne.
Ci Espagne nga, yow daal Espagne ngay représenté léegi. Waaw, loolu am na solo, jaar-jaar la, destin la. Loolu Yàlla dogal. Mais dañuy gis parce que côté Amérique bi la gën a doxee, foofu la ëppee doole. Est-ce que am nga yéene un jour nga am foofu club?
Waaw, boo xoolee pourtant maa ngi foofu noonu. Maa ngi foofu parce que maa ngi joué ci benn équipe bu ñuy wax Chicago Sky.
Ok, yaa ngi foofu.
Daaw ñun ñoo jël championnat bi. Xam naa yow, comme yow lamb bi nga gën a suivre moo tax nga
Man ci lamb ji rek am naa xaritu basketteur na comme Youssou Ndoye sama waay la. Mais affaire du ma ko suivre lu bari.
Dëgg la, waaw, maa ngi Chicago, foofu laay joué, def naa fa 6 ans.
Ok, mais nice, neex na basket.
Waaw, neex Métti na, mais boo xoolee tamit aussi comme passion la rek en tant que mu nekk liggéey.
na de.
Donc des fois il faut nga def yenn sacrifice yu bëri pour mën a enjoy lu bëri, mais des fois tamit aussi bu nga am vie de famille mën a dal tout tamit, il faut nga bàyyi.
Bu Sénégal di jouer, noo koy dundee?
Waaw, damay supporter comme ñëpp de, on dirait que maa ngi ci biir terrain bi, parce que xam nga xol sportif moom day sot. Waaw, mais baax na, xale yi ñi ngi góorgóorlu. Te am nañ ci yaakaar nouvelle génération bi dinañ mën a relever, yóbbu sori équipe bi.
Ndax am na ñoo ci amal ay relation di déggante?
Waaw, bu baax, xam naa si ñu bëri, du question que nii la moo tax, mais xam naa si ñu bëri dañuy déggante, samay xarit la ñu. Ay ñoom Kumba Sa Ndeye See, ñu bëri quoi, kasi mun naa wax. Moitié bi ñëpp xam naa leen, waaw.
Ok, équipe bu góor yi nag?
Non, équipe bu góor bi nag xaw ma si ñu bëri de.
Amoo ci?
Xam naa ci góor gi. Mooy si télé bi laa leen di gis. Moom ay NBA et tout ça.
Ok, macha Allah, loolu am na solo. Yal na Yàlla mottali carrière yi. Lépp egg ci jàmm ak salaam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, léegi nag kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom lañ xam muy làmb. Dimanche 19 juin incha Allah rabbi, Jàmbaar Production di structure bu bees ci làmb. Tëgg combat bu am solo, fas yéene la ci delloo njukkal. Muy combat Sokh ak Franc. Ndax bëgg nit ku bëgg nga la bu nit ku bëgg làmb nga sax avant tout ñuy ñëw ci kii bi?
Waaw, nit ku bëgg làmb laa, parce que damay seetaan làmb bu baax, macha Allah, parce que sport bu ma bëgg la depuis tout tànk, dama koy suivre. Moom laa doon suivre, di ko supporter. Mais macha Allah, ba ma bëgg làmb quoi. Dama koy suivre bu baax, waaw.
Avant Yékini amul ko doon supporter?
Avant Yékini, Tafa Gueye. Comme juste rek, comme da ngay nekk xale. Sa parents yi di supporter mbër yi. Loolu la woon, comme moom moo gënoon jege Tafa Gueye bu Faas.
Lan moo la neexoon ci Yékini ba nga ko doon supporter? Dëkkandoo la woon wala ay comportement nga gisoon ci moom rek yoo xamante ni neex na la nga?
Waaw, en tant que jeune, comportement bu ma neex, parce que maa ngi doon gis que ni da doon tàggat xale yi ci yar ak teggin. Même boo doon seetaan face to face yi, du mës a déborder. Da koy def ci yar ak ci teggin, comme ni muy wax, bëre après daan dem ñibbi.
Ngay seetaan ay combat am. Boobu jotagul daanu bi nga koy.
Déedéet, jotagul daanu, wax fa dëgg Yàlla, maa ngi rappelé bu baax, tout tànk laa woon. Ba dernier combat boobu bu muy mujjee daan, mi ma fekkoon Espagne.
Moog Lac de Guiers bi.
Moog Lac de Guiers, non, moog Balla Gaye la.
Moog Balla Gaye bu première défaite tamit. Noo ko dundee woon?
Waaw, métti woon na ma trop parce que je ne t'attendais pas, yaakaarum ko woon. Mais en tant que sportif, après day jàll, parce que noonu kese la. Gagné ak perte ñoo ànd.
Ñoo ànd. Ok, macha Allah, loolu am na solo. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom lañ la tuddee. Mu war a am dimanche 19 juin. Sokh ak Franc. Jàmbaar Production, comme ni ma ko waxee sànq rek, gan lañ ci làmb. Ñu taamu la tuddee la bés boobu noonu. Sa réaction buñ la woowee ni la dañ lay tuddee làmb, est-ce que bañ lu woo? Ah, wala lañ la ko wax rek nga d'accord?
Non, wax fa dëgg Yàlla nag, dañ ma ko wax rek ma d'accord.
Ndax boo nekkee ndaw, nekk ci benn milieu, nekk ci di fa yëngu-yëngu, gis que ni am na ñu lay bàyyi xel ba liggéey bi ngay liggéey mu neex la, mu jaral leen ko ñu organiser dara di la ci delloo njukkal. Dama kontaan. C'était une surprise pour moi, wax fa dëgg Yàlla, yaakaaruma ko woon. Parce que koo xam ne man musuma dem stade pour seetaan làmb. Si télé bi rek laa ko doon seetaanee. Donc suñu borom dem ba tey ñu marraine ma ko. Damay dolli sant Yàlla bu baax. Di ñaan suñu borom ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu marraine la làmb nga nangu ko, est-ce que xam nga réalité làmb? Ndax ñàkkul ni nag bu ñu la tuddee bés nga nangu ko, di nga ci waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say mbokk. Ñi nga xamante ni peut-être mën nañ dem stade.
Dëgg la.
Léegi est-ce que yow instant bi maîtriser nga li nga xamante ne moom mooy làmb, aaru làmb?
Waaw, aar, wax fa dëgg Yàlla nag, dugal ngeen ma ci mbond boo xam ne tàmmu ma ko, xaw ma fa dara, mais gëm naa ni si kàttan suñu borom, nit ñi ma nekkal ak ñi tout le temps ñi ma jege, ñoom ñoo nekk fii lu ci ëpp. Xam nañ ko bu baax, te comme ni ma la ko waxee sànq rek, dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba yaakaar bu ñu am ci ñun mu bañ a tas, incha Allah.
Parce que souvent boo gisee bu ñu ma posé la question, bu ñu tuddee jigéen làmb, bruit bi day bari. Ah, yaa ngi woo tëggkat sabari fii, bongo maan yi. Est-ce que mën nañu xaar ko koo xamante ni moom sport lay dund? Mu dund genre dund boobu noonu.
Waaw, loolu moom dama koy bàyyi mu nekk surprise quoi. Mën naa génnee espagnol wala ma génnee sénégalais, loolu surprise lay nekk, bàyyi ma bàyyi gars yi.
Culture espagnole ñëw arène ba.
Ah waaw, pourquoi pas, mun na nekk ni wala culture sénégalaise bi rek. Waaw, wala nekk nañu bàyyi ma gars yi, bàyyi ma def ko suspense, gars yi xaar buy ñëw.
Ñaari mbër yi war a bëre sa drapeau, lan nga leen di wax?
Waaw, dama leen di wax que ni rek ñu góorgóorlu en tant que sportif. Am compétition yombul. Surtout mu doon làmb, malgré charge bi day bëri, liggéey bi day bëri, nga bëgg ci boole noppaliku aussi. Que maa leen di encourager bu baax. Que le meilleur gagne. Bu Yàlla dogalee ku ci am ndam rek, après keneen ki encourager ko, jàppale ko, te xam ne yoon yamul ci benn. Te suñu borom moom noonu rek la mën a defee, parce que en tant que sportif moom, man mi dal na ma. Tey da ngay gagné, suba nga perte. Après boo perte da ngay muñ, boo gagné da ngay kontaan. Donc yal na leen suñu borom defal jàmm ba ñu yegg ci bis bi si bismillahi rahmaani rahim, et que le meilleur gagne, incha Allah.
Ndax am na jot nga leen a xam ci diggante bi?
Ah, wax fa dëgg Yàlla.
Parce que moom mbër moom chaque jour parrain rek lay wër ak marraine bi. Waaw, bu ñu la gisoon xam naa ne dinañ la wax may ñu t-shirt, may ñu jëndal ñu billet.
Waaw moo waaw, ah, xaw ma leen nag de, mais bëgg naa leen xam balaa lamb bi, incha Allah.
Balaa lamb ji daal bëgg nga leen jàppale ci seen combat.
Waaw, bu baax.
Côté t-shirt ak billet surtout.
Incha Allah.
Parce que nag tuddewuñ la lamb ju ndaw, xam naa ne moom bu jour ba moom boo ñëwee da nga ni yaakaaruma woon lii dina am ci bés bi.
Dëgg la, ñi wax nañ ma ko, wax fa dëgg Yàlla. Bañ ma waxee nouvelle bi, dem naa laajte, gëstu naa. Te xam naa ni nekkul làmb ji ndaw. Donc dañuy sant suñu borom rek. Ndax bu ñu seppee ñu bëri, jël drapeau bi jox ma ko. Donc du caagee ne sama am-am la wala sama kàttan la wala sama mën-mën la. Ndimbalu suñu borom la, comme ni ma ko waxee sànq rek, waa Ñambur Production.
Jàmbaar.
Mu waa.
Jàmbaar, waaw.
Jàmbaar Production. Mënoon nañ fi dem xool ñi leen, mais bu fekkee ne ñoo gis sama jëmu ju bu xew bi ab doon taalibe, ñu ñëw jagale ma bis bi, damay kontaan rek.
Lan ngay wax supporters yi war a ñëw tamit? Parce que parfois dañ naan violence dafa am ci làmb ji, donte day am ci sport yëpp.
Dëgg la.
Mais comme làmb lañ la tuddee, nga war fa ñëw, peut-être nga war a wax, mën a wax ñu déglu la.
Dëgg la.
Lan nga leen di wax? Le dimanche 19 juin.
Waaw, li ma leen di wax rek mooy que ni pas de violence. Que ñu def ko ci dal ak yar ak teggin, te xam ni ala kuli aali ñoom ñaar ñëpp mënuñu dem ak victoire, il faut am kenn ku perte. Bu ñu demee mentalité boobu rek, ku ci sa mbër daana wala sa mbër perte, nañ ko dem ñu encourager ko, keneen ki ñu féliciter ko, après ñu gunge leen ñu dem ñibbi. Du question que ni entraîné wu ñu wala mënuñu bëre wala du dara, il faut am kenn ku perte rek, am kenn ku gagné. Day metti nag. Parce que en tant que sportif xam naa ko. Des fois man mi daf may dal perte match boo xam ne da ngay tëdd bu guddi doo nelaw. Nga naan lan laa def, lan laa deful, fan la faay bi nekk, lan moo tax ma perte wala lan moo tax kii daan ma. Donc nañ ko jël rek ci dar ak yar ak teggin rek. Que le meilleur gagne, incha Allah.
Léegi la foog ma laaj la, lan nga ci gën a bëgg combat ba? Xeex, ñaari mbiri xeex.
Xeex xeex bu metti ba dóor mu daanu am ci, wala yu bëri simple bi moo la gën a neex, mbapat bi?
Man nag, man bëre, parce que man violence moom, ay dóor yooyu noonu, waxuma ci dara.
Moo sa yoon kuy daan tamit ci bëre, ci biir bëre ngay daane.
Waaw, nañ daal ci biir bëre, ay jàppal noonu, dégg naa gars yi wax ay caxabal, ay affaire yooyu, waaw, yooyu.
Loolu moo la dàqal ay dóor.
Waaw, yooyu moo dàqal, waaw.
Parce que ñaari mbër dafa mel dañoo bëgg a xeex de, dem ardo lañu wax.
Ah.
Waaw, faju ji ñëwaat.
Kon combat bi dina métti noonu à ce point.
Waaw, loolu la ñu wax de, li ñu woote loolu ñoom de guerre la ñu woote.
Ah ah, guerre moom nag baaxul de.
Soq de guerre la woote moom, waaw.
Waaw, kon nañ ko, waaw, nañu xool rek ñoom nu leen arrangé daal, nañu man daal. Nañu xool rek ku ci Yàlla may ndam rek après mu jël, mais pas le violence. Bu fekkee nag ku ci nekk dafa indi technique wala tactique pour gagner. Te soo ko boobu nee na xeex la woote kay.
Waaw waaw.
Ah, kon nañ ko bàyyi rek.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa daal mbër yu mag yi, ténor yi joxe nañ rendez-vous. Ndax Sokh, Eumeu Sène ko war a andi. Ama Baldé ak Boy Niang. Modou Lo, roi des arènes, joxe na rendez-vous le 19.
Ah.
Arène nationale.
Macha Allah, macha Allah. Kon bés bi kon, comme lu ñuy wax rek, comme du narul tuuti, comme moo ñoom ñëpp jox nañ fa rendez-vous. Yàlla nañ ci suñu borom kàttanal.
Amin, amin.
Defal ñu wér ak tal ak fekkee. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Le système pay per view. Xam naa ne moom sportif yu mag yi rek ñoo ko gën a mën a maîtriser. Yaakaar naa ne am na loo ci xam. Noo gisee système boobu noonu niñ ko dugalee ci Sénégal nii?
Ah, baax na, système bu baax la, parce que boo xoolee fu ñu toll ni actuellement ci niveau technologique dafa évoluer trop. Même boo xoolee ñun fu ñuy évoluer fële, malgré day nekk payant. Gars yi dañuy dem stade. Stade bi day fees dell ba place du am. Mais boo xoolee téléspectateurs yi seetaan, ñooy ëpp view que ñu nekkoon ci biir stade te malgré dañuy fay parce que abonnement lay doon. Wala nga fay pour seetaan benn match. Donc bu ma gisee que ni loolu jël nañ ko indi ko fii, def ko suñu dëkk. Ñuy wan que ni ñu ngi góorgóorlu. Te ñu ngi am ay tànk jéego pour jëmale làmb wala sport ci kanam. Dina am ñoo xam ne nag du ñu d'accord, dina am ñoo xam ne dinañ d'accord. Mais juste rek pour ñu jàppale leen, pour pousse leen, pour xam ni lu baax rek lañ bëggal ci réew mi.
Système bu mën a yokk làmb la daal.
Waaw.
Même bu dul làmb sax.
Non, leneen pour nekk sport ak lii, parce que boo xoolee, man gëm naa ne que technologie bi foofu noonu lay jëm ci. Gars yi ñu si la plupart dinañ dem stade malgré loolu seetaan mu fees, mais ñi ci ëpp yi seetaan ko seen téléphone yi, wala seetaan ko si télé yi wala ordinateur yi.
ordinateur
Loolu mooy ëpp.
Ok, loolu am na solo. Fi may jeexalee, yow kan mooy sa mbër léegi?
Man sama mbër?
Waaw.
Non, non, bàyyi ma nëbb ko rek.
Mais am nga mbër, am nga mbër, am nga mbër boo xam ne bu bëri da ngay stressé.
Waaw, am naa mbër kay.
Ah.
Waaw, mais moom comme bëreetul, yéegée ni bëreetul léegi.
Ah.
Mais am naa beneen mbër, mais bàyyi noonu rek.
Ah.
Ndax mbër yi samay xarit la.
Xamante ngeen daal, moom xam na, yow xam nga.
Waaw, moom yaakaaruma ne xam ne man xam naa ne mbërëw laa de, moom xamu ko nag. Mais man am naa mbër, am naa mbër.
Koo gis rek ci mbër yi daal bëgg ko.
Waaw, loolu la, parce que ñoom ñëpp la quoi nag dañuy dund sport, parce que damay gis que ni basket bu amee, ñoom tamit dañuy def déplacement.
Waaw waaw.
Ñëw jàpp ci sport. Donc mun na nekk tamit vice versa, ñun tamit, ñoom tamit bu ñu amee combat ñu ñëw jàppale. Mais am naa, nekkul benn sax, mais ay mbër sax laay wax, ay mbër.
Yan objectif nga am ci xale yi nga xamante ne tey métier bi nga nekk ni bëgg nañ ko? Tey comme fi nga ci egg, bëgg nañ fa egg wala ñu egg fu Wala ñu raw la.
Fu ñu raw ma sax. Dëgg la.
Yan objectif nga am ci xale yooyu noonu?
Waaw, question bi question bu ma neex la. Que boo xoolee sax si mois de juillet bi, incha Allah, maa ngi organiser benn camp de basket pour 4 jours pour xale yi ngay wax noonu. Parce que boo xoolee dama am benn fondation Astou Ndour 45, AN 45. Pour loolu la di jël xale yi di leen tàggat. Ñuy def sport ak étude pour man condition yu meilleures yi ma amul woon. Ñoom ñu mën ko am. Malgré que Sénégal fii ñi ngi góorgóorlu. Mais moyens yi demeewul noonu. Donc pour ñëw jàppale leen, pour rendre aussi la monnaie, parce que man ba ma fay toll tamit amoon na ñu ma jàppale woon. Pour jàppale leen ci loolu, incha Allah. Te yemul kese tamit ci basket bi, ñu ngi def social. Ñu ngi dimbali xale yi. Ñu am ay amul moyen pour dem jàngi école. Bëgg tamit sport bi. Donc maa ngi profité wu ci occasion bi aussi di leen woo ci camp de basket bi. Am ci mois de juillet bi, incha Allah. Ñu ñëw dugal ci seen loxo, invité naa ñëpp, muy en tant que sportif, amateur.
Wala ku nekkul basketteur, footballeur, lamb, toutes les sportifs sont invités. Incha Allah.
Le mois de juillet bi le
Mois de juillet la, le 28 la.
Le 28.
Ba le 31. Après xam naa dinañ ci gën a jàllee pour def communication.
Incha Allah, amul benn problème. Kontaan nañ ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa lay gërëm encore une fois ci invitation bi. Kontaan naa trop et merci beaucoup. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 19 juillet, incha Allah, fee ci arène nationale bi, ci diggante Sokh ak Franc. Suñu borom defal ñu ci jàmm ba ñu ñëpp ñu fekkee tal. Et que le meilleur gagne, incha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.